Ñaata yoon nga jël décision def benn mbir, moo xam commencé def sport la, wala bàyyi tux, baa commencé lire, wala sax bàyyi seetaan ay film porno? Nga def loolu ay fan wala ay semaine baa sax ay weer, waaye nga dikk ba mu yàgg am bëgg-bëgg bu rëy pour delluwaat ci habitude yu njëkk ya. Dañuy bëgg a changer suñu ay habitude, waaye problème bu rëy lay doon pour ñu continuer changement boobu. Bu fekkee li may wax nii mu ngi lay dal, kon xam nga doole ji say habitude am ci sa dund. Ci vidéo bii dinañ la wax nan ngay def ba màbbu habitude yu bon yooyu, tabax ay habitude yu baax yu la mën a dimbali pour nga réaliser say rêve. Ñu basé ko ci téere bu ñuy wax Le pouvoir des habitudes, ki ko bind tudd Charles. Téere bi nag, li tax mu gën a am solo mooy basé wul ci ay wax wala ay xalaat kese, waaye da koo basé ci ay gëstu ak ay test yu boroom xam-xam yi def. Ci téere bii di nga comprendre nan la sa cerveau di doxee, nan lay capter ay affaire ak nan lay jeexitalee ci décision yi ngay jël chaque jour ci sa dund, ak nan ngay créer ay habitudes yu bees yuy defar sa àdduna. Pour résumer téere bi nag, dañ koy xaaj ñeenti xaaj. Xaaj bi ci njëkk mooy nan la say habitude di fonctionner. Deuxième bi mooy yan base nga mën a teg pour changer say habitude. Troisième bi mooy nan ngay def ba sax ci sa habitude yu bees yooyu. Quatrième bi mooy importance su volonté. Balaa ñu ciy ñëw, ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi.
Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement.
Ñu ñëw ci première partie bi, te mooy nan la say habitude di fonctionner. Seetlul sa commencement journée. Boo yeewoo, da ngay jug sangu wala nga sëlmu, borosu, jàpp, julli. Habitude yi yëpp ngay def, boo koy def doo toog di xalaat lan nga war a def ak lan moo ci topp. Doo toog di xalaat naan damay jug sangu, damay brosse, damay julli, parce que sa xel dafa tàmm loolu ba mujjee nekk habitude ci yow. Nga xam ni jërul nga utiliser sa xel pour def ko, parce que ci sa biir cerveau dafa am benn place bu ñuy tuddee ganglion de la base. Foofu la cerveau bi di garder mbir yi nga yàgg a def ba mu doon habitude ci yow. Pour nga comprendre loolu, da koy misaal ci gëstu bu borom xam-xam yi mag defoon, te ñu defoon ko ci benn jinax. Maanaam dañoo jël jinax ji dugal ko ci benn case, case boo xam ne forme lettre T la. Ñu teg daggitu chocolat ci catu T bi à gauche, ñu teg jinax ji ci taatu T bi ci suuf, ñu baare taatu T bi fi jinax ji nekk ak ci kaw fi chocolat bi nekk. Léegi dañuy bës benn sonnerie, ñu dindi barrage bi. Ci commencement bi dañoo gis ni jinax ji day wër case bi yëpp, dem droite, dem gauche pour mën a lekk chocolat boobu. Ñu continuer di répéter loolu chaque jour ak même jinax ji. Mu dem ba bu ñu bësee sonnerie bi, dindi barrage bi, jinax ji day def à gauche directement lekk chocolat boobu sans muy jàdd ci benn côté. Booba ñoom ñoo ngi teg seen ay machine di jàngat cerveau jinax ji. Résultat bi ñu am mooy ci commencement bi cerveau bi da doon dépasser énergie bu bëri pour trouver fi chocolat bi nekk, te mooy tombé jamono bi jinax ji di wër case bi yëpp pour mën a àgg ci chocolat bi. Mais bi mu demee ba tàmm ko, saa bu déggee sonnerie bi, énergie bi cerveau bi doon dépassé day wàcc ba mu lekk chocolat bi ba pare mu doog a yéegaat. Te loolu mooy tombé jamono bi nga xam ne jinax ji day def direct ci chocolat bi saa muy jàdd. Liñ jàngat ci gëstu bi nag mooy ne xel day dajale souvenir yi nga xam ne nit ki da koy baamu, di ko baamuwaat ba tàmm ko. Souvenir yooyu moom lay denc ci ganglion de la base bi. Foofu nag mooy fi muy denc habitude yi, maanaam mbir mu xës dugal foofu, nit ki mën na koo def sans mu xalaat. Léegi saa boo bëggee def loo xam ne habitude la ci yow, cerveau bi day wàcc énergie bi, utiliser souvenir yi mu dencoon. Loolooy waral ngay def ay mbir saa nga toog di ci xalaat. Misaal, tey booy doog a dawal oto wala sax vélo, da ngay concentré wu, maanaam da ngay bàyyi xel ci lépp looy def. Da ngay bàyyi xel ci pédale yi, bàyyi xel ci direction bi, bàyyi xel ci lépp looy def. Waaye boo ko yàggee def, day dem ba da nga koy def normal te doo ci sax bàyyi xel. Comme liñ la waxoon ci suñ benn vidéo ni 95% ci mbir yi ñuy def ci suñ àdduna dañ koy def te duñ ci bàyyi xel, parce que mbir yooyu suñ cerveau da koo enregistré comme ay habitude, moo tax du ci def énergie bu bëri. Waaye pour mu enregistré dara comme habitude, day am ñetti mbir yoo xam ne mënu cee ñàkk. Bi ci njëkk mooy élément déclencheur bi, te mooy liy wax cerveau bi ni yaa ngi bëgg a def mbir moom miin. Bu ñu delloo misaal bi ci jinax ji, sonnerie bi ñuy bës mooy élément déclencheur bi. Bu déggee élément déclencheur bi rek, automatiquement cerveau bi day déclencher habitude bi. Bu dee ci dawal oto, élément déclencheur bi mooy yéeg gi ngay yéeg ci oto bi jël say caabi. Ñaareel bi nag mooy routine, te mooy mbir mi nga xam ni moom ngay def lu bëree bëri, comme dawal gi ngay dawal wala jinax ji dem gi mu doon dem ci chocolat bi. Ñetteel bi mooy récompense, te mooy bànneex gi nga ciy bànneexu wala njariñ lim lay amal après. Bu dee ci jinax ji, mooy chocolat bi muy lekk. Kon buñ bëggee tënk première partie bi, mooy ne habitude day formé woo ci ñett: day am élément déclencheur, am routine, am récompense. Benn bu ci manqué rek, doo mën a am habitude. Bépp habitude boo jël nag, mën nga koo séddalee loolu. Enregistré gi cerveau bi di enregistré loolu nag ak récompense bi ngay am moo tax changer habitude bi jafe. Loolu moo ñuy yóbbu ci deuxième partie bi, te mooy yan base nga mën a teg pour changer say habitude. Comme niñ ko waxee, bàyyi habitude bu bon lu jafe la, ndax bëgg-bëgg bu tar bi ngay am ci àgg ci récompense bi ñu la waxoon. Tey misaal, ki tàmm di mballu wala di seetaan porno, bu déclenché woo, maanaam bu ko waree def, du am jàmm fekk defu ko. Soulagement boobu muy yëg ginnaaw bu ko defee, loolu mooy récompense bi mu ciy am. Pour changer habitude yu bon nag, borom téere bi day jël misaal ci benn chef d'entreprise. Mu Mu doonoon koo xam ne liggéeyam dafa doxoon, mu daan liggéey 80 heures ci semaine bi. Mu commencé am habitude di naan sàngara chaque jour bu xëyee. Mu dem ba habitude boobu commencé di ko indil ay problème. Yemul ci problème mu santé kese, waaye dafa dem ba jeexital ci liggéeyam. Mu dem ba commencé di am problème ak ay emploi am. Mu dem ba mënatul garder benn emploi bu baax, ñëpp bàyyi. Léegi mu ni pour mu sauver entreprise am, faa mu changer habitude am. Pour changer habitude nag, borom téere bi day wax ni routine bi ngay changer. Doo changer élément déclencheur bi, doo changer récompense bi, waaye routine bi ngay changer. Léegi borom entreprise bi moom, routine am moo doonoon di naan sàngara saa bu xëyee. Léegi mu posé question: nan la waa ji def ba changer routine am? Mu ni chef d'entreprise bi amoon na chance bu dëkk ci kër gu am piscine. Léegi heure bi mu daan naan, da koy passé di féey ci piscine am ba keroog heure liggéeyam jot, mu dem liggéey. Foofu daf la bëgg a wax ni pour nga changer habitude bu bon, faaw nga remplacer ko habitude bu baax. Misaal tey, ki tàmm wéet di mballu wala seetaan ay film yu baaxul, mën naa def saa bu ko loolu dikkalee mu jug jàpp julli wala mu def sport. Mu ni waaye changer habitude rek mën naa bañ a doy. Loolu moo ñuy yóbbu ci troisième point bi, te mooy nan ngay def ba saxal ci sa bopp habitude yu baax. Ñi lay fàttali nga abonné ci chaîne bi tey vidéo bi. Pour saxal habitude bu bees nag, day laaj nga créer élément déclencheur, créer routine, créer récompense. Mu jël misaal ci ki bëgg di def sport chaque suba. Élément déclencheur bi nag mën na doon lu ndaw, mën na doon yëg-yëg bu muy am ci boppam, mën na doon rêver, comme mën na doon sax fond d'écran bu koy fàttali def sport. Foofu day conseil ñi koy def préparer tenue de sport bi nga war a sol suba balaa ngay tëdd. Élément déclencheur bi tamit mën na doon ay son yooyu déglu wala sax vidéo yooyu seetaan mu lay motiver. Routine bi mën na doon misaal def ay appui avant diiru 10 minutes. Loolu misaal la rek, ku nekk yaa xam ban genre sport ngay def ak lan nga bëgg. Bu dee récompense bi, mën na doon sawarte ak wér-gi-yaram gi ngay yëg boo paree. Mën na sax doon kaasu café bi ngay naan boo paree. Muy wax ni nag pour mu sax, li gën mooy def routine bu bees bi mu doon lu yomb booy soog a commencé. Bu ñu sukkandikoo ci ay gëstu yu ay borom xam-xam def, dañuy wax ni am na ñoo xam ne dañuy soxla di def dara 66 jours pour mu mën a nekk habitude ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne 21 jours rek la ñuy soxla pour loolu nekk habitude ci ñoom. Diiru 21 jours yi nag wala diiru 66 jours yi, ça dépend ci xaaj bi nga bokk. Day laaj nga xeex bu baax pour mën a taxawal loolu. Day laaj nga xeex ak sa bopp, xeex ak say bëgg-bëgg pour mën a taxawal loolu. Waaye bu xasee nekk habitude, dootoo soxla loolu, da nga koy def saa nga xalaat ko. Waaye xeex ak sa bopp googu, pour nga àgg ci li nga bëgg tamit, faaw nga am volonté. Te loolu mooy troisième point bi, mooy importance volonté. Changer habitude bu baaxul, lu baax loolu la boo koy xool, waaye boo bëggee bàyyi tux wala beneen habitude bu mën a doon, di nga xam ne nekkul lu yomb. Waaye ci sa volonté di nga xam ni mënul ñàkk nga tabax ay habitude yu baax. Borom téere bi day wax ni amul dara lu ëpp solo volonté ci dundu nit ki. Pour dëggal li mu wax, mu andiwaat beneen gëstu bu ay borom xam-xam def ci wàllu volonté. Gëstu bi, université Stanford ñoo ko defoon ci année 60 yi. Te mooy dañoo jël ay xale yu bari yu seeni at toll ci 4 ans, ñu dajale leen ci benn salle. Ñu teg ku nekk ci sa kanam benn lekk boo xam ni mën nañ koo tuddee gâteau, nga xam ne lu neex la woon ci xale yi ci booba jamono. Ñu wax xale yi ni leen: kum neex nga lekk sa bés léegi, waaye ci ngay yem, wala nga xaar bu ñu génnee ba dellusiwaat ñu dolli la beneen nga am ñaar. Bi ñu génnee salle bi, après 15 minutes ñu dellusiwaat. Bi ñu delsee, ñu gis ni 30 % ci xale yi ñoo muñ tenir lekk ñu seen gâteau. Waaye li am solo ci test bi mooy dañoo topp xale yi defoon test bi yëpp bañ màgg ba nekk ay mag. Ñu gis ni xale yi ëppoon volonté lekkuñu woon seen gâteau ñoo gën a baax ay note ci école yi, ñoo gën a populaire, ñoo gën a néew tamit ay habitude yu bon comme naan sàngara wala drogué wu. Bëri na yeneen borom xam-xam yu def gëstu bu mel noonu, waaye presque même résultat bi lañ am. Muy wax ni volonté nag mbir la moo xam ne nit ki moo koy def ci boppam, moo koy def ci boppam, di ko développé ba mu àgg fi mu bëgg. Changer habitude yu baaxul nag, li ci jiitu mooy volonté. Ñu bëri ñoo ngi wax ni dañoo chronique ci dara ba mën a duñ koo bàyyi, waaye li ci ëpp ay habitude la. Tey ñiy tux cigarette, ñu ci bëri habitude la ci ñoom. Ñii dañuy tàmm di ko def buñ lekkee, ñii di tàmm di ko def buñ xëyee. Am ñoo xam ne dañuy tàmm di ko defandoog ay nit, buñ leen gisul seen xel sax mën na cee bañ a nekk. Ginnaaw bi nga xamee habitude yi baax ak yi bon nag, li ci def sa volonté lay doon ak sa responsabilité pour nga changer say habitude yu baaxul te teg ko ci yoon yin la wax, wala nga continuer bàyyi habitude yu bon yooyu mu yàq sa àdduna. Pour jeexal nag, suñ dund yëpp dañuy tabax ay habitude yoo xam ne mooy tënk suñ àdduna. Habitude yooyu nag day tënku ci ñett yiñ la waxoon. Boo bëggee changer habitude boobu nag, soxlawul ngay changer ñett yëpp. Lenn rek nga soxla, mooy changer routine bi. Changer habitude yooyu nag yombul, day jafe lool ndax xeex ak sa bopp lay doon, waaye mënul ñàkk nga jaar ci combat boobu boo bëggee changer sa àdduna wala nga bëgg a réussir.
Bu fekkee tamit yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga koy am sa YouTube directement.